Lay nuyu Kaliphone, maa lay nuyu di la sant bu baax ci li nga ma jël. Dina yàgg naa toppal ci sa live bi ba sonna pour ma am ko, mais jaajëfal naa la si li nga ma déglu pour ma wax ak askan bi. Man nag dama nekkoon ci milieu, bala maa dugg ci milieu jaay naa fasoo jaay bu nekk, mais mënuma fexe ba dem, mais lépp pour suma yaay moo tax. Waaye Yàlla dimbali na ma ba nga xamante ni def naa lu nekk, banque sax leb naa ko jaay, mais mujjul dem. Dama doon mujj di liggéey kër di fay. Dem ba jamono bi yëpp a daanu suma kaw, bëgguma sama yaay xiif, bëgguma sama yaay mar. Ma mujj dem dugg ci milieu, si laa yoroon sama yaay ba mu génn àddina. Ma nekk ak nit koo xamante ne nag sama kon kay sama yaay moo ma doon jàppale si samay doom ak yëpp a génn na àddina. Man dama mujj a dénkaane samay doom di nekk ci àll bi di liggéey milieu, mais dem naa ba sama yaram ñemeetu ko, ndax ki nga xamante ne moom laa def sama profil, dama ko bëgg, muy Sëriñ Saaliw. Jamono dama daan ñaan ci moom ma koy gis, mais jamono yi nga xamante ne ay xat-xat day ñëw ci man rek, bu ñëw rek nga ne bii moo gën a metti. Ma xamante ne saa yu ma ko ñaanee du ma ko gis, ma xam ne kon man li ma nekk nii neexul ko. Moo tax ma mën a taxaw fii tey pour wax sama problème, mooy que ne ndimbal laay ñaan, ku ma dimbali ma génn ci lii ma nekk tey ba mën a dem di liggéey yore sumay doom. Loolu laay ñaan, looloo tax ma dugg fii tey. Si milieu laa nekkoon, waaw.
Waaw soxna si, boo ma dégloo tuuti rek ñu waxtaane ko, parce que dam la ne nga nuyoo rek, après nga daal di départ.
Waaw.
Xëy na sa tur duma ko soxla.
Waaw.
Fan nga nekk? Sénégal nga juddoo, si dëkk àll yi wala ci Ndakaaru wala fan?
Sénégal laa juddoo.
Ci dëkk yi wala ci Ndakaaru wala fan?
Waaw, maa ngi dëkk Dakar.
Dakar nga dëkk?
Waaw.
Ok, nga ne sa yaay génn na àdduna, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Waaw.
Jàng nga école, jàng nga arab, alxuraan ak yooyu, jaar nga si?
Déedéet, jànguma yooyu yëpp. Li ma ci
Jàngoo école, jàngoo alxuraan, jàngoo dara?
Déedéet, li ma ci xam yëpp daal ci alxuraan, si TikTok bi rek laay toppa di jàngat nii.
D'accord, si TikTok bi nga ñëw di jàng ba commencé comprendre dara ci alxuraan.
Waaw.
D'accord, mais bi nga nekkee ndaw, say waajur dugaluñ la école, dugaluñ la alxuraan?
Dugaloon nañ ma alxuraan kay, waaye temps boobu xaw ma woon
Yaa goofa.
lu ci woon lu bari daal.
D'accord. Yow da nga am Da nga am ay mag, da nga am ay rak? Say waajur bu góor mu ngi dund, bu dee ku jigéen ki mu génn àdduna?
Sama waajur bu góor dundul, sama waajur bu jigéen dundul.
Am nga ay mag, am nga ay rak?
Am naa ay mag, am naa ay rakk, mais tey si tey comme si ni nit day nekk ci dara, man musuma nangoo wax li may liggéey. Dama doon wut sutura si sama bopp. Waaw, Yàlla bu ko wax moo ne dangay suturaa sa doomi aadama, mooy mu suturaal la. Loolu moo tax jamono yi may nekk ni yëpp dama doon nëbbatu si li may liggéey pendant des années.
Ñëwa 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 Ñëwaguma si li ngay liggéey, dama nekk di la laaj.
2015 laa dugg. Waaw.
Nga ne sa waajur bu góor génn na àdduna, sa waajur bu jigéen génn na àdduna.
Waaw.
Ma ne la ndax am nga ay mag, ndax am nga ay raq? Foofu laa bëgg kum ñu toll balaa may ñëw.
Am naa ko, waaw.
Ok, bi nga tollee am borom kër, amoon nga borom kër?
Amoon naa borom kër, mooy sëy bu metti la woon, ma génn fa. Bi ma jógee ci moom ba léegi nag sëyaatuma.
Ok, amoon nga borom kër, ki la takkoon sa mbokk la wala sa lan la? Ak lan nga ne sa jafe-jafe, lan moo la génnee si sëy bi?
Sama mbokk la, sëy bu metti la woon naa, parce que bëgguma woon sëy bi.
Bëggoo woon sëy bi?
Waaw, mu metti woon trop.
Ok, amoon ngeen si njaboot?
Am nañ doom, waa.
Ñaata bant ngeen am?
Am nañ ci ñetti bant.
Ñett bant.
Waaw.
Ok, après sëy bi neexu la, nga génn si sëy bi.
Ma génne ci sëy bi.
Ok, bi nga génnee si sëy bi, si nga commencé def liggéeyu milieu bi, maanaam di dem di jaay sa bopp, wala balaa ngay am borom kër nga doon def loolu?
Déedéet, man bu may biñ may may suma borom kër, xale bu ndaw la ma jël.
Ok.
Waaw, léegi avant may dugg ci milieu bi tamit dama doon liggéey, ma doon liggéey.
Liggéey naa mbindaan, liggéey naa jaay, jaay naa jën, jaay naa ndékki, jaay naa, dugg naa si daal si liggéey yu bari avant milieu bi.
Liggéey nga mbindaan, jaay nga jën, loolu yëpp nga nekkoon si, yaa ngi si doon am dara. Bàyyi jànku bi di dem di jaay sa bopp.
Waaw.
Lu la dugal si loolu?
Lan moo ma ci dugal mooy que ne dama toog benn jour, man ma dem wuti ji liggéey, aw ma liggéey, ma dem Dakar, am na fu ñuy benn xale bu góor fu muy nekk di raxas oto côté Colobane. Ma ne ko dama bëgg a liggéey, mu ne ma yow lan nga bëgg a liggéey? Ma ne ko lii nga bëgg a liggéey laa bëgg a di liggéey, mun naa raxas oto. Mu daa demay bàyyi ma raxas foofu ñetti yoon. Après si la ma benn paa fekk foofu ne ma lii du liggéey jigéen. Si la ma paa bi mayoon ma 10,000 jamono boobu laa dem jënd si jën di jaay. Mais en tant que say mag buñ la waree dimbale, dimbale wuñ la, xëy na boo defee si say yaay dañu ne concurrence la. Li concurrence boobu noonu lañuy xool si suma diggante man ak sama yaay ak ñoom, ñu bàyyi ma ak sama yaay. Bi ma bàyyi ak sama yaay nag, ma nekk di jaay jën, di def dépense, bu courant jeexee ma jënd, di fay ndox, boole kook samay njàng doom. Ma dem ba mënatum, amatuma daal départ, ma daanu.
Ok, nga dem ci benn xale bu góor buy raxas oto, nga ne ko da nga bëggoon liggéey, nga commencé di raxas oto. Benn paa fekk la fa, may la 10,000.
Waaw.
Nga dem di jaay jën, après nga jékki-jékki jën yi ngay jaay, nga jékki-jékki daanu.
Waaw.
Waaw, bi nga daanoo après?
Bi ma daanoo ci laa dem wuti liggéey côté Parcelles.
Waaw.
May liggéeyal benn maire, def naa fa presque bi buñ la miinee. Après maire bi dafa doon commencé di ma desal. Su weer deewee comme 30 000 la ma doon fay, su weer bi deewee mu jox ma ay 20 000, léeg-léeg mu jox ma 25 000 di ma desal. Loolu moo tax ma bàyyi foofu tamit.
Mooy liggéeyu kër bi nga doon liggéey.
Waaw, liggéey kër gi, waaw.
Ok, après?
Après nag ci laa jógee, ma dem di liggéey fële Colobane, dem naa ma delluwaat Colobane, am na benn maire bu ma doon liggéeyal restaurant foofu noonu, ma koy jàppale ci restaurant bi, mais maire bi après borom këram dafa génn àddina, mu ne moom du mën a continuer restaurant bi, ci laa bàyyiwaat foofu noonu.
Ok, loolu ban jamono la?
Ah, mi ngi nekk 2010 la nekk.
2010 boobu ñaata at nga amoon?
Man boobu maa ngi amee ay 16 at ak yooyu noonu, ndax man dama teel a dugg ci sëy, dañ ma teel a maye. 12 at yooyu noonu daal lañ ma may jëkkër. Boobu bëgguma woon.
Fukki at ak ñaar lañ la may jëkkër. Kon bi ngay am doom ñaata at nga am?
Man bi may am doom, sama doom, man 2000 lii laa am doom, 2002, fin 2002 la sama taaw judd.
Boobu yaa ngi am ñaata at laa bëgg a xam.
Man 88 laa judd, jànguma moo tax jàppuma.
88 nga judd.
Waaw.
Nga am borom kër kañ?
Man may 2005, 2000 2000 kii, yaakaar naa boobu 2002 jotagul de, biñ may may jëkkër boobu 2002 jotagul.
Boobu 2002 jotul.
Jotagul de.
Mais bi ngay am doom, jàpp nga ni mag nga woon wala xale nga woon? Amoon nga jotoon pour amoon doom, mineur nga woon wala majeur?
Waaw, mineur laa woon moom, ndax parce que jamono boobu fu ma doon romba dañ doon wax sama yaay naan kii na nga ko xool bu baax de, affaire yooyu noonu.
Ah ok, ah boobu mineur nga, bi nga nekk mineur nga am doom.
Waaw, la am doom, waaw.
Ok, nga ne ban at année nga juddu?
88.
88. Ok, léegi nga dem Colobane di def liggéey restaurant, kooku borom këram gaañu, après nga def lan?
Ma bàyyi mais bi mu ne mënul eggale foofu, ci laa bàyyi. Après nag ci laa ñëw toog kër ga, defuma dara, mais am na sama benn xarit boo xamante ne kooku gaañu na sax léegi, moom moo ma doon yóbbu ne ma bu ma amee jaaxle damay dem ci moom ma ñaan ko dara. Ma ne ko man de mënuma ñaan kenn, yow rek laa mën a ñaan, sama yaay lu mu koy jëndal lu muy lekk ak yooyu. Léegi nag ci la ma kooku daal damay may. Benn jour nag benn xaritam laa fa fekk, fekk sama xarit boobu génn na, ma fekk fa benn xaritam, ma ne ko diw de laa doon seet, mu ne ma génn na.
Ñu toog di waxtaan, mu ne ma: "Yow, chaque jour nga ñëw nga koy ñaan, doo ñëw ñu dem ma wan la affaire bi, liggéey bi, dootoo ñaanati kenn." Man loolu baaxul na, parce que sama yaay laay bañ mu yëg ko mu gaañu, ndax ñëpp dañ ma bàyyeeg sama yaay. Mu ne ma: "Lii dara nekku ci, nga dugg ci nga faj sa soxla moo ko gën." Loolu la ma wax. Léegi nag man tamit waxuma sama xarit boobu ma doon dem lu ma xaritam bi wax. Ma comme si toog naa daa man bëri naa lu may ñaan, lu ma koy ñaan, man tamit ma dem topp xaritam boobu lu ma wax. Si laa ànd ak moom, mu yóbbu ma Kees.
Mu yóbbu la Thiès, mu jëlee la Dakar yóbbu la Thiès.
Yóbbu ma Kees, waaw. Léegi bi ma yóbbu Kees.
Kon mën naa jàpp ne que yow da nga doon liggéey di jaay jën, di jànku, di góorgóorlu, mais da nga amoon sa benn xarit boo doon jékki-jékki souvent boo amee jafe-jafe ñëw di ko ñaan xaalis. Léegi benn jour fekkoo ko fa, nga fekk fa xaritam, xaritam bi ne li ngay ñaan dafa bëri trop, boo bëggee da ngay ñëw nga bokk ci liggéey bu lay jox xaalis, mooy liggéey jaay sa bopp.
Waaw, ndax parce que man dama jàppoon ne xarit sama xarit boobu ma doon dem, dama jàpp ne moom moo ko wax xaritam pour man dama mën a ñaan daal. Léegi nag comme ba ma waxee loolu rek, man tamit ma bañ di ko ñaanaat. Ma ne ko am benn jour ma toog nag mu metti torop. Jour boobu sa añuñu, man sombi laa toogoon, ma sama yaay ak samay doom. Après nag si la volontaire nag, sama yaay daa am fu may dem, léegi fekk 3 jours dinaa ñëw. Mu ne ma: "Ah, mbaa doo yàgg?" Man: "Déedéet, xew laay dem." Si laa dem ci xaritam boobu, kooku ma fanaan këram, ñu xëy suba teel ñu dem Kees. Foofu la ma wutalee pièce.
Kii dindi commentaire yi, delloowatal commentaire yi s'il vous plaît, merci. Ok. Kii dindi commentaire yi si modérateur yi, delloowaat leen commentaire yi s'il vous plaît. Mën ngeen di mute, mais commentaire yi bu ko kenn dindi. Baal ma, ma delloo commentaire yi fii.
Waaw.
Merci. Ok, léegi yow da nga jàpp ne que sa xarit bi nga doon ñaan xaalis moo yëgal sa ki nga ko doon fekk foofu, daal di ko ne kii dafa mën a ñaan. Est-ce que sa xarit bi nga doon ñaan xaalis kon moom it xanaa dafa nekkoon ci loolu?
Sama xarit boobu, waa, moom loolu la woon, mais daf ma doon wax ne tout le temps, ndax moo ma xaw a mag tuuti, daf ma doon wax tout le temps: "Boo amee soxla ñëwal nga wax ma ko, bul dem fenn." Moom daf ma téye woon comme rakk bu mu bokkal ndey ak baay.
Mais yow leeroon na la ni kooku day jaay boppam, kii la doon may xaalis moom da doon jaay boppam.
Mais après Waaw, leeroon na ma moom.
Leeroon na.
Moom leeroon na ma kay, waaw.
Ok.
Leeroon na ma, mais man bi ma demee xaritam bi wax ma loolu, dama yaakaar ne moom moo ko ko wax. Après kooku bi ma yóbba Kees, benn jamono mu fekk ma Kees, mu xàmmeewu ma. Léegi comme man maa ngi koy nëbbatu ba mu yàgg, mu ñëw, ma taxaw ci kanamam, ma ne ko: "Diw." Mu ne: "Kii kan la?" Ma ne ko: "Man la diw rek." Daf ma dóor mbéj. Mu ne, ma ne ko: "Lii la." Mu ne mënu laa di dugg ci biir chambre bi, ma fekk ko foofu. Mu ne ma: "Yow, lu tax nga mujjee ci lii? Bugguma woon nga nekk ci lii." Ma ne ko: "Déedéet, na parce que diw dama ñëwoon di la seet si diw." Mu ne ma: "Yow dangaa mën a ñaan, li ngay def nii baaxul, nga ñëw di ànd ak ñun sax moo ko gën ngay faj sa soxla, ndax ñaan bi du la may dara." Waaw, wax ma ne ma gémminu may ma day xasaw day, loolu moo tax ma dugg ci lii. Mais kooku sama xarit boobu, su bi ma duggee, bi ma gisee moom nekkul lu ko neex.
Ok, mooy sa xarit bi la doon may xaalis.
Waaw.
Ba mu ñëwee gis la yaa ngi leen fekk fi ñuy jaay seen bopp, moom béguloon.
Waaw, bégul woon moom, ndax parce que nee na moom buggul ëllëg ñu ne comme ni ma ko doon fréquenté. Man ma Ba tey, waaw.
Moo la dugal ci bagage yi. Ok.
Nee na loolu.
Yow léegi kan moo la xamloo Thiès fu ñuy jaay seen bopp? Xaritam bi moo la yóbbu wala dala tettal?
Déedéet.
Wala yéen a ànd?
Xaritam bi. Waaw, daf ma yóbbu, dama dem, dama dem bi ma waxee loolu, après 3 jours dama dem ci moom këram. Ma ne ko: "Léegi dama bëgg nga yóbbu ma foofu pour man may am, ma bañ a ñaanati." Mu ne ma: "Léegi da ngay ñëw suba, damay dem." Léegi jour boobu noonu mu tombeek samedi. Léegi man ma ñëw këram. Bi ma ñëwee, man dama ko fekk mu dem ravin. Après na ma toog, ma woo ko téléphone, mu ne ma: "Bul dem, xaar ma, maa ngi ñëw." Presque foofu laa tëdd ba nelaw. Léegi nag bi mu ñëwee mu yee ma, mu ne ma: "Tàggu nga sa yaay?" Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Ñaata fan nga ko wax?" Ma ne ko: 3 jours. Léegi nag ci laa dem ànd ak moom ci suba gi, ñu dem Kees. Waaw, bi ñu demee Kees, après ci laa commencé liggéey bi.
Bi nga demee Thiès, Ci baar nga dem wala ci kër boo xam ne ay jigéen ñoo fay nekk di jaay seen bopp? Nan la demee ba nga demee Thiès ak lu la lu nan lañ la accueillir, nan nga duggee ci mbir mi comme sa premier jour?
Waaw, léegi man bi ma àndeek moom Kees, moom ki ma yóbbu dafa amoon foofu kër, këram bu mu dëkk, benn appartement boppam. Léegi nag bu ñu demee, mu daan ne ma fii laa dëkk, ma ne ko ah kay. Léegi nag ñu xëy si suba gi, bu ñu xëyee suba gi, mu yóbbu ma hôpital bi, mu ne leen kii sama élément la, dama bëggoon mu am këyit. Après ñooñ tamit daal di may defaral këyit bi. Léegi nag man ma nekk këram. Léegi bu ngoonee dañuy dem ci baar bi Kees, bu ñu liggéeyee ba benn heure, après damay àndaata moom ñibbisi. Waaw, léegi nag comme ça ni moom yóbbu na ma. Léegi ba ma man bu ma amoon xaalis dama ko koy dénk pour 3 jours yi ma tàggu sama yaay, bu jotee ma dem. Mais jour bi ma nga xamante ne def naa fa 3 fan, daf ma jox sama xaalis normal li ma ko dénk, ma dem jënd saaku ceeb, jënd yëpp, wutal sama yaay ku koy xoolal xale yi, ku koy jàppale ci xale yi.
Léegi bi nga demee ci hôpital bi Thiès, loo leen wax?
Femme bi dane ma la nga kii nee na dañ lay defaral pièce. Ma ne ko waa. Mu ne ma lu tax nga bëgg a dugg ci milieu bi? Est-ce que xam nga ne milieu bi dafa danger? Ma ne ko waa, xam naa ko kay. Mu ne ma lu tax nga bëgg a? Ma ne ko ndax bëgguma ñaan kenn, ndax sama yaay dama ko bëgg a yoral sama loxo bopp, ndax yërmande bi mu am ci man, bëgg ma, bëgg samay doom, bëggul kenn ku ma tudd, te dafa sonna jamono yii nii. Mu ne ma ah, mais est-ce que yow tey si tey ba xam nga ne noo ko mën a nooy mën a duggee ci milieu, ndax naka ngay mën a dawee yenn doomu jàngoro yi? Ma ne ko man soo ma expliqué dinaa sàmm sama bopp. Si la ma expliqué nag ne ma lii lay bañ, nga ànd nit sans kii yooyu lay bañ. Boo defee lii doo am lii, boo defee lii doo am jàngoro bi, mais boo defee lii jàngoro bi mën na la cee fekk. Yàlla dimbali na ma ci nag, waaw, Yàlla dimbali na ma ci, musuma ci ànd ak benn góor ci ne soo loo xamante ne protégé wu ma, waaw.
Ok, léegi nga dem ci hôpital bi, ñu jox la sa carnet, après nga daal di dem si kër gi. Léegi si kër gi la la ay góor doon fekk ngeen di sekk, wala yéen ngoon bi baar ba wala trottoir ba, nu seen dund doon demee?
Non, bu ngoonee bu ñu dañuy liggéey ba bu ngoonee dañuy dem baar ba, baar ba la ñuy nekk ba ay 4 heures, 4 heures, 5 heures.
Ci guddi wala wala ngoon?
Léegi nag si lañuy Si lañuy ah, ngoon gi ngay dem ay 5 heures, 5 heures ci ngoon ngay dem.
Ngoon bi 17 heures ngeen di dem, nekk foofu ba 4 heures du matin.
Après Waaw.
Fajar bi.
Waaw, 4 heures du matin, 5 heures, après nga ñibbi dem tëdd nelaw, waaw.
Ok, bu ngeen demee ci baar bi, ay xale yu góor leen fa doon fekk, ay ay xale?
Waaw. Waaw.
Nan ngeen doon ak nu ngeen doon liggéey, fan ngeen leen doon yóbbu après, seen kër gi wala si ay hôtel ngeen doon dem wala?
Déedéet, déedéet, jamono boobu hôtel kii baar bi ñu demoon noonu dafa am hôtel ci biir, dafa am ay chambre. Chambre bi boo bu dee doo fa fanaan, 6000 ngay fay. Boo liggéeyee ba wàcc, 6000 ngay dagg ngay fay. Su dee danga fay fanaan chaque jour ko jëfee, da ngay fay 14 000. Chaque jour 14 000 ngay fay bu dee danga ko jël pour fanaan fa, waaw.
Léegi ñii doon ñëw di la yóbbu ca chambre hôtel ba,
Waaw. Léegi nit ñi dañuy dañuy nit ñi
lu ngeen doon lu ngeen doon lu ngeen doon waxtaan yow bu ñu fayee hôtel bi xaw ma ñaata, yow luñ la doon fay yow?
Comme ça nii nit ki bu ñëwee bu waxaale ak yow nii, léegi da bu la waxee comme 5000 wala 10 000 wala 20 000, da ngay ànd ak moom ci chambre bi, day daggaat ticket moom. Bu daggaatee ticket 1000 francs si kii bi, si barman bi, après bu ñu duggee moom daf may fay sama xaalis.
Mu fay la sa xaalis, ñaata la lay fay ak ñaata waxtu ngeen di fay nekk, da ngeen di fay yendu, ñaata ay minutes ngeen di waxtaanee?
Léegi Waa, am na ñoo xamante ne dañuy ñëw pour fay la deux passants, nga ànd ak ñoom nga gérer leen deux passants. Am na ñoo xamante ne dañuy ñëw ne la dañoo bëgg a benn une heure de temps, nga nekk ñoom une heure de temps, mën na la fay 50 000, mën na la fay 25 000 wala 30 000, waaw.
Ok, kon léegi yow par journée wala par guddi ñaata nga doon am ci alal?
Ah, jamono par guddi daana liggéey jamono ay 150 000, waaw.
150 000?
Waaw.
Ndax parce que su dee da nga nekk
Da nga doon tegle ay góor ak i góor par benn guddi.
Su dee tamit da nga nekk nii ci hôtel bi ba benn heure nga liggéey fa, liggéey bi demeewul noonu, da ngay demaat, da ngay jël oto demaat ci beneen baar bi nekkaat ci kaw tëli bi kees. Léegi da ngay yàpp foofu ci garab bi ay nit ñii dañ lay fay 2500, ñii fay la 3000, ñii fay la 4000. Après nga yab leen ci oto nga dem nga gérer leen.
Da ngay dajale ñu bëri.
Waaw.
Kii 2500, kii 3000, kii 4000, ngeen dugg si oto, ngeen dem si benn ruq def li ngeen di def.
Waaw, nga de yóbbu ko ci
Léegi ci benn guddi, maanaam ñaata góor nga doon tëddal ci benn guddi? Ñaar, ñett, ñeent, 10, 30?
Bëri na de, Kaliphone.
Bëri na.
Bëri de, waaw, day bëri de.
Léegi loolu yow daanoo si gaañu wala miinoon nga ko? Amul ñu la si doon dóor, amul ñu la si doon gàjji, amul ñu la si doon jam? Noo doon dundee loolu?
Non, nag parce que man si bu ma duggee si milieu bi que ne man ku ma xool si sama comportement rek da nga ne kii du genre nit yi boo xamante ne dafa bëri histoire wala dafa am ay du genre boobu noonu. Na parce que man nekkuma nit boo xamante ne boo ma gisee da ngay yaakaar ne damay bëri ay, déedéet. Parce que ne boo ñëwee damay am nu ma comportement ak yow si jàmm ak salaam lañuy ànd, jàmm ak salaam lañuy génn tàkkali ko ci jàmm.
D'accord, mayaat ñu tuuti dañ ci ñëw. Kon mooy parfois nga dem ci ron garab fekk fay xale góor yi taxaw.
Waaw.
Nga jël fa ñett, ñeent xale góor daal di leen dajale, ngeen dugg si oto dem ci benn kër.
Waaw.
Kii tëdd, kii tëdd, kii tëdd, ñoom mooy ramassage bi. Ñooñu moom par du ñu yàgg, kon ay benn 10 minutes la ñuy am si yéen, benn 15 minutes.
Waaw, loolu mooy racolage bi, waaw.
Mooy racolage.
Waaw.
Mooy dajale cogg bi quoi.
Waaw.
Cogg bi, waaw.
Loolu
Après léegi guddi bi daal daan nga
Léegi na man ma nekkee si noonu, waa jàppale na sama yaay. Man sama yaay moo taxoon ma duggoon ci. Yàlla dimbale na ma si feebaram yëpp, taxawu naa ko ba Yàlla def mu génn àddina. Waaw, waaye guddi yi moom dafa xaw a doy waar torop ci man, na ñoom ñuy wax photo bi te man suñu famille yëpp ay taali ay kiiwu sëñ Babacar Sy lañu, mais man Yàlla moo def ma bëgg a Sëriñ Saaliw. Guddi yi nag daf may.
Ñu ngi tolloon ci ne sa yaay moo feebaroon, moo taxoon nga nekk si yi nga nekkoon ba di faj sa yaay ba sa yaay mujj na génn àdduna. Ok, léegi nga jógee Thiès, maanaam nga ñëwaat Dakar nga nekkaat si, wala ba sa yaay génne àdduna da nga bàyyi, wala kañ ngaal nga fas yéene bàyyi comme li nga doon def di génn guddi geek ak yooyu?
Jamono bii nii depuis tam xarit ba léegi si maa ngi toog na ñemeetuma daal. Su ma bi ma commencé di ma def noonu, su ma génnee daal solo nii ba jekka pour génn a dem, day mel ne comme moom laay gis si bunt bi. Damay ragal, man damay ragal. Yaa ngi dégg Kaliphone, man dajale naa fi 200 000 ma pour ma bàyyi milieu bi pour ma mën a liggéey. Jënd naa ko ay bagage, jaay naa ko, mais damay perte xaalis bi. Doo loo ci dugal pour nga mën a liggéey, danga doo du dem, dangay perte. Loolu moo tax dangay perte. Loolu moo tax dangay perte. Doo ci loo ci dajale ne lii laa ci def, dangay perte. Bi tabaski daaw jéeg dajale naa 450 000. Ma dem fekka bu ñuy waajal tabaski daaw, dajale naa 450 000. Fekk am na benn mool boo xamante ne xamante naa ak moom ci appartement meublé bi ma jëloon fee Yoof. Léegi mu ne ma dafay yóbbuwaate ay nit ci gaal gi. Léegi man fayoon naa kooku 450 000, mais en tant que dem naa ba dugg ci biir gaal gi, bi ma xalaatee ni sama yaay nekkatu fi, sama doom yi ma war leen wan ginnaaw te aw ma ku ma leen yoral, ma nar a dem ci gaal bi. Ah, garaawul, ci laa daw, ma ne daa am lu ma fàtte, ma wàccaat gaal bi. Noonu laa perte 450 000 yooyu. Mais lépp rek da nga ne xaalis bi ni nga koy amee ak loolu neexul Yàlla, neexul yonent. Moo tax xaalis boobu loo ci yor lu bari day naaw. Tey ji mun nga yore tey 500 000 wala nga bokk ci natt sax di ko, boo ko tegee xaalis boobu day naaw, du la jariñ dara. Doo xam sax après xaalis bi lan la lay jariñ, fan la nga ci def, doo ko xam. Loolu moo tax ma ñëw si yow Waxtaan li nga xamante ne moom la ma ku tedd ki di ma wan ci boppam moom, ma ñëw wan ko askan bi, loolu la.
Ok, maanaam tey si milieu bi ngeen nekk, boo dajale woon xaalis sax, xaalis bi doo gis fu mu jaar. Même natt yi ngeen di bokk, boo teggee sax mu nekk million wala leneen, pour mu seey dafay gaaw.
Day gaaw.
Loolu moom dañuy naan souvent xaalis bu lewul moom day doon comme ngelaw, ni nga koy jotee noonu lay demee.
Loolu la.
Ok, léegi jamono ji daal jàpp nga ngi génn nga si. Boo gisoon suba ku yëkkati woon 100 000 ne ñëwal mu def la ko, di nga ci dem wala ça dépend wala?
Ah.
Ma ne jamono ji jàpp nga ni daal génn nga ci mbir mi wala bëgg nga si génn, ku la si bëgg a liggéey jàppale tamit pour garab bu mu lay jox wala leneen pour nga génn si, est-ce que génn nga si réellement wala bi tànk nga ci biir?
C'est que milieu du ay garab, maanaam milieu nekkul garab moo lay génnee ci loolu. Tey Yàlla bu ma dogaloon, ma Yàlla dimbali ma, ma am lu ma jaay lu bokkut ak li may liggéey, ma am lu ma yëngu, man wan naa li ginnaaw na, parce que ëpp na tey ji depuis tam xarit ba léegi man génnatuma, dematuma feneen na, parce que su ma génnee rek damay mel ne ku damay gis ku tedd ki. Xanaa déggoo li ma la wax? Su ma génnee wala ma solo ba war a génn rek, sama yaram bi day sedd guyu, damay mel sama fit bi day tëf tëfi, du ma xam lan la ka ne damay simmeekuwaat, ma toogaat. Dama sonn te yoruma loo xamante ne tey mun naa dem ma jëndi bagage ma jaay, yoruma si. lii laa yaakaar.
Mais est-ce que Tey boo amoon bagage nga jaay, est-ce que du li ngay am ci milieu bi ëppul li ngay jaay ba mu tax laa découragé ne yendu toute une journée di am 400, 500, te si milieu bi nga doon am 20 000?
Kaliphone.
Waaw.
Si tey nga nekk ci milieu di gagné xaalis bu weex tàlla te amul barke. Tey nga nekk ci benn affaire boo xamante ne tey même boo wàccaale benn 5000 francs wala benn 10 000 francs, que ni tey lu lew la, Yàlla mun na la ci defal barke. Te man bir na ma ne tey bu ma Yàlla dimbali woon tey ma am lu ma jaay, bir na ma ni barke Serigne Saliou Mbacke, ma dogu ci Serigne Saliou won lépp ginnaaw, ma nekk ci sama yoon na, parce que man li may gis Kaliphone mënu ma ko wax si lépp lépp, mënu ma ko wax. Su ma ko dee wax, nit ñi dañuy jàppee ne tey
Sa biir wax, jëmm ji nga def profil di sëñ Saliou Mbacke da lay feeñu wala da nga koy xalaat wala?
Voilà, kenn man mënuma la wax ni feeñu la, mënuma la wax ni gént la, mais en tout cas man ni muy ñëwee ci man dafa fort. Man ni muy ñëwee ci man ba tey jii si ngoon rek dama tëdd di nelaw rek, maa ngi déglu affaire kii Ousmane Sonko bi ba nelaw rek, mais dama gént maa ngi nekk ay nit ñu ngi may dàq ji, may dugg ci lëndëm lëndëm boo xamante, mais bi ma jàddee ci beneen rukk dama ko gis mu taxaw, mais bi ma demee ba du ko wut daf ma wanaat ginnaaw. Kon xëy na man li tax ma dugg tey jëmmam moo tax ma dugg. Te man tamit dama bëgg a xamal ni Sénégalais man lii laa doon def, képp ku ci mën a dimbali ma te Yàlla tax nga dimbali ma te Yàlla ma xool leneen ma liggéey ci yor suma njaboot gi, loolu laa sox sàkku ñaan. Waaw, loolu moo tax ma génn pour partager na, parce que milieu dafa nekk loo xamante ni tey ñu bëri xamuñu ko, ndax nit dina ñëw fekk la ci biir milieu di la laaj sa karaw kanam. Yaa ngi dégg, nit dina ñëw fe ànd ak yow ba pare bëgg
Laaj la sa karaw kanam doyee ko lan pour di liggéey nit wala lan?
Loolu bëri na ci milieu bi.
Ah.
Bëri na ci milieu bi, am na ñoo xamante ne buñ ko
Nit ñëw fay la pour tëdd ak yow, daa di ne dafa soxla sa karaw kanam.
Voilà, bëri na ci milieu bi, bëri na ñoo xamante ni dañuy ñëw ànd ak ay kilifa, dañuy ñëw ànd ak yow ba pare bëgg a ñëw moo kii bi toile bi proté bi ànd bi nga ànd ak ñoom, dañuy bëgg a yow yóbbu ko, yow da ngay bañ.
Dañuy soxla ndox mi.
Waa, dañ koy bëgg a yóbbu, yow da ngay bañ. Ka ne danger la boo xamante ne tey da nga génn tey dox côté Mbour, dox feneen ak feneen, da nga gis koo xamante ne si milieu la nekkoon, wérutul boppam, nekkatu fi. Yàlla nag suturaal na ma, man du ma toog.
Léegi ci milieu boobu tey, comme yow fréquenté nga si, ñaataat nga si def?
Man 2015 laa dugal.
2015.
Waaw.
Ba ñu ngi si 2024 presque, bu dee daaw nga bàyyi, kon def nga si daal lu mat 10 at maanaam.
Waaw.
Ok, léegi yow ci milieu bi, ñi nga doon gën di gis ci milieu bi, ban âge? Xale yi am 15 at, ñi am 16, Ñi am 20 at, paa yi, màgget yi, borom bant yi, bejjaaw yi, ñan nga si doon gis?
Bëri na de.
Ah déet, borom bejjaaw yi Borom bejjaaw yi duñ def yooyu nag.
Bëri na. Billahi, wóor na Yàlla na lépp lu
Déedéet, paa yi duñ def loolu nag.
Non, bëri na, bëri na nga dox ba mu yàgga oto ñëw gaare. Dangay dox, oto ñëw gaare, wala nit ku la xam day ñëw, bu dee sa borom moto la, day lay ñëw ne la am naa kilifa bu ma lay indi. Nañ dem këram, nga dem këram, billahi.
Kilifa men xanaa kilifa ba amul jabar wala lan nga dem këram?
Billahi, bëri na kilifa, ay kilifa laa la wax, bëri na.
Xanaa day fekk seen jabar voyage yi, lan lañ doon wax wala?
Non, man duma laajte loolu yëpp. Man li may laajte mooy xaalis bu ma séq yow, bu ma paree ma dem suma yoon. Mais milieu bi moom, comme keraw li ci doon wax.
Mais est-ce que day arrivé nga gis kilifa bu gaare otom ànd ak yow, mu leer la ne kii am na jabar, am na njaboot, da lay da nga koy.
Waaw, ba pare dañ am na si kilifa yoo xamante ne dañ lay proposer pour ñu ànd ak yow pa nga bañ a protéger wu yow bu dee da nga bëgg a Waaw, dañuy am ñu loo xamante ne dañ la koy proposer yow nag bu dee da nga
bañ a def préservatif. Ñoom loolu moo leen, loolu mooy seen vice quoi, loolu moo leen di daanal ñoom.
Voilà, loolu la, loolu la.
Léegi est-ce que amul ñoo xam ne day ñëw sax naan sama jabar du ma bégee te li may gis si yéen, ainsi de suite, je sais pas. Day am.
C'est que Ma wax la benn affaire, mooy que ne lan tey li nga xamante ne moo nekk milieu, nit bu nekk nga ci gis, nit bu nekk nga ci gis. Di nga gis koo xamante ne que ne day kilifa la, mais danee da gan laa ci dëkk bi, dama bëggoon ñi def 3 jours, mais dama lay takka takka suuf, nga nekk ak man ay fan ba keroog may dem.
Takk suuf day wane ne kon am na soxna feneen.
Voilà.
Te mag lay doon wala jeune wala demi pas wala pas?
Kilifa mag, mag lay doon, mag lay doon.
Magum jëmm kilifa.
Billaay.
Ah, kilifa yi dañuy dem si ñooñu, paa yi.
Paa yi dañuy ñëw kay.
Ah, man pour man xale yi am 13 ans, 14 ans yu xamagul dara yi ñu yeewu, ñu yeewagul.
C'est que milieu du xale yu góor yi ndaw yi kese ñoo ñëw foofu noonu. Da ngay gis koo xamante ne day gaare otoom di nekk kilifa bu mag, nga mu leer la ne kii am na ay doom, am na ay jabaram yépp, da nga koy xam.
Mais lan mooy secret bi ba ñoom ñu bàyyi seeni jabar ñëw si nitu milieu yi? Xam nga bu doon am nga sa gel ci wet bi sax, waaw, mais bàyyi nitu milieu koo xam ne 10 nit a koy laal par benn guddi, lan mooy seen secret yéen?
C'est que nag milieu, xale jigéenu milieu bokkul, xam nga na, parce que tey ni ñuy li nga xamante ne mooy xeetu toppatoo bu ñuy toppatoo góor, xeetu toppatoo boobu góor bu nekk buñ la ko toppatooyee tey ëllëg mun nga
Yéen da ngeen di yéen da ngeen di am ngeen jotu toppatoo góor?
Waaw, am na.
Mais man pour man jabar yi ñoo am toppatoo góor nag, fóot ba mu set, paase, lal kër gi, cuuraay, teg ay jal teg. Yéen nu ngeen di toppatoo góor? Yéen du ngeen cuuraay, du ngeen.
Non, am na ñoo xamante ne dañuy ñëw carrément ne la yow sama jabar, li ma yëg ci yow, sama jabar maa ngi ko takk ci farata Yàlla suna Muhammad, mais yëguma ko.
Ah.
Te nii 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 su ma demaatee këram mu koy fekk mu nelaw, loolu lay wax.
Day fekk jabaram nelaw.
Waaw.
Jabar yu amul feemi la wala lan?
Ah, xëy na affaire feem la, mais ñoom bëri na góor yoo xamante ne dañuy ñëw di réclamer après feem, ne jigéen sama jabar amul feem, sama jabar nii, sama jabar.
Léegi yéen yi leen yéen lan mooy seen feem? Da ngeen di saaga ndey nit ki wala da ngeen koy mbéj, da ngeen koy mbëkk, da ngeen koy matt? Seen feem lan la? Seen secret lan la yéen?
Non, du question que ay saaga wala mbëkk. Am na ñoo xamante ne bu ñu ñëwee dañuy bëgg a ne la saaga ma ndey. Man duma bëgg a saaga kenn ndey.
Ah, loolu sañuñu ko nag. Kilifa sañ na bàyyi jabaram ak ay doomam kër ga ñëw ne saaga
Bu ñu ñëwee dañ la ne saaga ma ndey. Yaa ngi dégg? Billaay.
Kilifa buy ne nañu saaga ndeyam, ndey yi sonn nañu de.
Te xoolal, xale yi amuñu biris boobu noonu.
ndey yéen a ngi
Xale yi nga xamante ne dañuy ñëw ci milieu, xale yu góor yi amuñu biris boobu, mais mag ñi bu ñuy ñëwee dañ leen a jàppal ma suma weeni, nga jàppal ko weene, mu ne la saaga ma ndey.
Ah déedéet, bàyyil, bàyyil, bàyyil loolu nag. Waaye mag, déedéet, mag duñ def loolu. Mag, magum jëmm.
Non, Kaliphone, moo tax keroog yaa ngi expliqué di waa affaire kii appartement meublé yi.
Waaw.
Because li ngay gis yi, li ngay ñàkk a gis yow ci appartement meublé yi, yal na la ump.
Waaw, yéen gis ngeen lépp.
Waaw, yal na la ump.
Ay rang, ay rang la, embouteillage la.
Waaw, appartement meublé moom yal na la ump moom.
Ah, man est-ce que ump na ma?
Ma ne ko est-ce que ump na ma?
Lépp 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 moom.
Réew mi jaxasoo. Astafirullah, te Yàlla suñu borom. Ah.
Am na ko xam am na benn waay boo xamante ni kilifa la na benn fële Dakar laa ko xamante woon, Mambo. Kooku benn jour daf ma fekk foofu, mu ne ma nañ ànda, ñu ànda dem këram, mais ay kii la ma génneel, ay sëri nocci la ma génneel ak ay fer, ne naa ko feccal. Kooku loolu moo nekk birisam.
Sëru nocc?
Waaw.
Mu takk ko moom wala yow nga takk ko?
Man maa koy takk, waaw.
Nga feccal ko ko?
Waaw.
Xanaa moom amul jabar bu koy feccal ci kër gi?
Xaw ma de, wax dëgg Yàlla.
Léegi nga feccal ko ko rek mu gis boppam?
Waaw.
Du sekk ak yow?
Déedéet, moom.
Ah, ndaw fecc, ndaw fecc bu nar a metti rek.
Waaw, loolu.
Fecc rek.
Ku ci nekk rek ak sa brise.
Waay waay, fecc nag nu seen nit di gisee boppam nag, am nañu feebar nag, loolu feebar la.
Non, billahi, yu garaaw yeneen ak yeneen ngay gis.
Ah, réew mi Sénégal, Diomaye Faye mënu ko avancer loo, mënu ko defar.
Yeneen ak yu garaaw ngay gis.
Mais man li nga wax si sànq daf ma xaw a yéem, paa yi nga xam ne day ñëw ne teel ma, teel ma sama bébé yi.
Bilaay.
Ah.
Bilaay.
Da koy ñiimantal xanaa.
Bilaay, danga ku koy wokal ndànk rek.
Woqal ndànk. Muy saaga boppam wala yaa koy saaga?
Nee na saaga ma ndey, loolu la lay wax, mais man moom wax dëgg Yàlla bu dee dama
Mais parfois nga saaga nag, parfois nga saaga, ah, foog nga dab bànnee xam nag, comme loolu la bëgg te loolu moo tax mu lay fay.
Saaga, xam nga lu tax duma saaga? Na parce que dama bëgg suma yaay.
Ah.
Ma ne duma saaga nit, xam nga lu tax duma saaga nit? Dama bëgg sama yaay.
Waaw, mais nit ki bu la fayee ne la saaga ma, boo ko saagawul du la fay.
Yow mi boo leen saagawul sax, yow dañ lay saaga.
Ñoom ñoo lay saaga pour nga fay.
Ñoom ci sa jëm bopp, buñ la waxee saaga ma, nangu woo leen saaga, ñoom dañuy fay, dañ lay mujje di la saaga.
Waaw, ko léegi buñ la saaga yow di nga fayu, di nga saaga.
Non, non, non.
Ah, mais
Saa boobu damay bëgg a ba nga pare ba dem sa yoon na parce que
nit ku la ne am ma fay la saaga moo may yóbbu ardo, doo ko saaga mu mën a dem ardo nag yow it. Ah déet.
Loolu la ñuy wax de, dañ ne saaga ma, saaga ma. Am na ci koo xamante ni da benn yoon la ma ko def, mu ne ma saaga ma, man noonu, mais dama sonn. Mais après beneen yoon bu mu fa ñëwee, dama ne ko non, xaaral ma boole la ak keneen na parce que yow li nga bëgg man mënuma ko. Loolu laa ko wax.
Léegi du am parfois kilifa yoo xam ne dañuy ñëw soxla ñaari jigéen wala ñett pour ngeen nekk, day am loolu?
Du jeex du xaaj.
Ah déedéet, génnal ci loolu.
Du jeex du xaaj, du jeex du xaaj. Loolu moo nekk partout, du jeex du xaaj, partout.
Partout.
Partout, partout, pour ñaari jigéen wala ñetti jigéen.
Ñetti jigéen sekk benn paa wala benn xale.
Mais loolu, xam nga loolu ñan ñooy am yëg-yëg boobu noonu? Mooy ñi nga xamante ne xaw nañu âgé tuuti, ñooñu ñooy am yëg-yëg yooyu.
Non, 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 ah, xaw nañ âgé comme ñaata at? 15 at?
Dañuy xaw a am yëg-yëg yooyu, mooy ñi nga xamante ne dañoo
20 at mooy ñi di am 20 at yi, xale yi 20 at yi.
Non, non, 20 at noonu, ñu nga xamante ne dañ lay mat papa sax.
Ñii di bejjaaw.
Waaw.
Teg la ñetti jigéen di def lan léegi? Ñetti jigéen ñi luñ leen di def? Dañuy toog seetaan fecc wala lan?
Dañ lay toppatoore, mais man moom wax dëgg Yàlla, benn budul ñaar ay nit dañ ma koy wax, mais damay naan déedéet, xanaa ma boole leen ak keneen.
Ah, yow li ngay bañ bëri na nag. Yow tamit saaga da ngay bañ, partout da ngay bañ, yow looy nangu nag yooyu?
Lii gën a joxe feebar, lii gën a joxe feebar mooy que ne ñun, man dama bokk ci benn kii boo xamante ne bokkoon naa fa, muy awa. Kooku dafa jugoon di xeex yenn, di jàppale yenn femme de milieu yi, di leen jox ay garab, di leen jàppale.